War a jeex ci réew mi. Image Saint-Louis bi ma ko gisee, dama am lu ma naqari, parce que Sonko, ñu bari ñu ngi tëbaka dal média bi.
Naby Vision.
Mais Ousmane Sonko dafa sonn. Bu naan Ousmane Sonko nag dafa sonn, Ousmane Sonko yanuwul ay saaku ceeb, yëkkatiwul ay brouette ciment. Coono yooyu du coonoy dara, coono la yooyu xam boo lekkee ba suur, tëdd nelaw, mu wàcc la. Mais Ousmane Sonko, problème yi mu yor, saa bu yeewoo ci lal, balaa teg ab tànkam di jàpp di julli ji, billahi problème yooyu wàccul ci kawam. Ay problème la yoo xam ne moo gën a metti fop ay problème mu yanu ay saaku ceeb ak liggéey ay kërti kërti. Ngay opposé wu lu ne nga daj ko yàgg sa njaboot. Tey nga dem ba yor gouvernement bi, Sénégalais yépp dem ba gis ne tey jii ni yow nekkoo nit koo xam ne nit kuy fayantoo nga, parce que ni nga tegee sa gouvernement, di premier ministre, teg sa gouvernement, teg sa ministre de l'intérieur, teg sa procureur de la République, teg sa ministre de la justice, Sénégalais yépp ni kii fi mu jëmee réew mi nar naa am solo, parce que ay nit yu am valeur, ay nit yoo xam ne tey jii am nañ patriotisme, bëgg nañ réew mi, amuñu injustice lan teg ci réew mi.
Naby Vision.
Tey jii nii ngeen taxaw di doxal seen doxalin yi. Sama live bi ma mujj a wax, wax naa leen ko, yéen bëggu leen réew mi, parce que bu doon da ngeen a bëgg réew mi, di ngeen fexe ànd ak ñi accompagner leen ba askanu Sénégal. Pourtant yéen nit ñi topp ci seen ginnaaw, jafe-jafe yi sénégalais yi am, pourtant yéen nit ñi topp ci seen ginnaaw, jafe-jafe yooyu la nam, muy jafe-jafey ndox, jafe-jafey inondation, jafe-jafey courant bu seer, jafe-jafey autosuffisance alimentaire pour ñëpp la. Kon bu ngeen amee gouvernement boo xam ne ñi ëpp ci sénégalais yi am nan yaakaar ci ñoom, bañu ànd ak yéen sax laax ngeen di def seen ñaawteef yi, billahi dañoo am yaakaar ci Sonko ak Diomaye. Gouvernement bii dañ cee am yaakaar. Kon yéen ngeen waroon a mën a am taxawaay, mais yéen bëggu leen réew mi, seen bopp moo leen ñor.
Naby Vision.
Bëggu leen réew mi. Sénégalais yi nag ñoo war a am fulla, am fayda. Gis nga lii ban ko waree arrêté dafa yàgg. Démb ci guddi li ma jot ci ay message ñu may woo, lu ma ci man. Mbiru Barthélémy Dias mi, ñun ñoo ko mën a régler. Nan lañ koy régler? Yàgg nañ koo wax fii. Barthélémy Dias day jàpp ni coow li jeex na ba yëf yi jugee Dakar, jàpp ni coow li jeex na. Waa Tëngéej a waroon a organiser ku taxaw ni ko Tëngéej moom benn buntu la. Buy génn Tëngéej fu mu uti ngeen kar ko, toj cottu ndeyam ba mu nekk nit. Buy continuer continuer, buy dëpp dëpp. Kon mbir mi du yegg si fii.
Naby Vision.
Mais bu ngeen fi nekkee naan ay ministre de l'intérieur ak nangam sangam, réew mi àggagul foofu de. Rupture bi ngeen yaakaar ci réew mi, Sénégal àggagu fa. Mu ngi ci yoon wi nag, mais àggagu fa. Balaa mu fay àgg nag, affaire yi ñun ñoo koy régler ci sunu biir. Barthélémy Dias daa bëgg a dem ci ay élection, bëggut a dem ci ay élection, parce que dimanche la 17 li koy xaar moo leen ko gën a xam. Xam na ni dina ñaf ndeyam ba jox koy dàllam, moog baayam bi génn di wax loolu. Barthélémy Dias moo leen ko gën a xam, baayam Jean Paul Dias moo leen ko gën a xam. Waaw, sëñ Moustapha mii doon wax ay Ousmane Sonko gàmmuk daaw ba mën naa laa boot ci élection yi di ñëw, far dem Barthélémy Dias boot ko. Li tax gisu leen ko mu wax ak ñu ci bari ci njabootam, ñëw leen gën a xam ni dimanche la 17 askan wi dina naan, ñoo leen ko gën a xam, ñoo leen ko gën a xam fopp. Kon nag yéen patriotes yi, il faut que ngeen demee vigilance. Sonko dafa mer te moo yey.
Naby Vision.
Yor ak njaboot ñu bëgg la ngir réew mi, bëgg la ngir changement Sénégal, bëgg la ngir dëgg, bëgg la ngir coono yi ñuy dund ci réew mi tey teggee ko tey nga ànd ak ndaw ñooñu, joxoo leen ñaar dërëm, foo wootee ñu wuy si la, foo leen laaje seen dërëm buñ ko yurul sax am na ñoo xam mën nañ koo triande ji ngir ñëw jox la ko, am gun yaakaar yow ci réew mi ba nga dem ba xam loolu. Mais boo gisee lii sa xol day jeex. Sonko moo yey, Sonko moo yey. Te lii nga wax kuy patriote xaaroon na ko, dangaa yey. Mais ñuy wax patriote yi nag, ànd leen ak dal. Liñ dund ak Macky Sall moo gën a metti fopp. Dimanche soreetul, man la dimanche soreetul. Dimanche ci waxtu wii laa wax, dimanche ci waxtu wii dina fekk ngeen di ñammi ñammi tàmbali sax laa wax, di ñammi ñammi dimanche ci waxtu wii ci kàttanu Yàlla sunu borom. Ànd leen ak dal. Barthélémy Dias di ngeen ko teg palaasam te du ngeen ko sànni ay xeer, du ngeen ko cocktail Molotov.
Baayam Jean Paul Dias bii génn di ñu jaay reewande, dinañ ko yamale ci palaasam te duñ taal seen kër, duñ leen attaqué, duñ leen def dara. Dimanche soreetul, Barthélémy Dias dina ñàpp sa ndey ba nga gàddu say dàll digg Ndakaaru di daw. Ñun ñoo la ko wax ba dimanche.
Naby Vision.
Waaw, dégg nañ la nag ngay duul. Yow askan wi nee nga ànduñoo ñii, mais boo ñëwee indil sa programme. Yow mi ñu àndal ci askan wi àndutal de saa fu mu dem, raison bu mu dem, communauté billahi fu mu teg ab tànkam, indil leen ay programme, wax leen loo xam ne ñami waxal dinañ xam ni kii li muy wax fii mën naa nekk. Waaw, mais yow lan mooy sa programme? Fen koo xam ne day fen, fen a fen, fen Sonko, fen wax fii, fen, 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 amoo benn programme. Te yéen ñoo ñëpp ànd ne ngeen ay borom xam-xam ngeen, gisuma ci kenn ku ciy wax programme, di ci wax discours, gisuma ko. Du yow Barthélémy Dias mi tête de liste bi, ah, du sëñ Moustapha mi bootu sa ginnaaw, du Pape Djibril Fall, du Thierno Bocoum, du Anta Babacar Ngom, du ci kenn. Te yéen sénégalais yi war ngeen a jaaxle. Ana Khalifa Sall? Ci lanu Barthélémy Dias ngeen ko gis actuellement nii? Kii di traître, kii di workat.
Naby Vision.
Démb nag sa discours yaa ngi wax ay CPI ak international ak lu kenn xamul. Yow français yi, yow français yi, yow boo yaakaaree yow ñu ngemb la nekk ci sa ginnaaw, nga yaakaar nga jàmmaarloo gouvernement bi, moo tax yow doo nit. Yow da ngaa dof, billaahi, yow doo nit, yow da ngaa dof. Yow boo demee ba am xalaat yoo xam ne yow di ko dugal sa bopp, yow doo nit, ab dof nga. Te yow ci sa wàllu bopp xam nga ni da ngaa dof, parce que yenn xalaat yi fi sénégalais yi jaar, fi sénégalais yi jaar ak yow, jaar foog Macky Sall ak nin mujj am taxawaay bi sénégalais yi mujj am détermination bi ñu àndal, am na xalaat yoo xam ne bo waxuma la di ko def de, boo ko dee xalaat yow da ngaa dof. Waxuma la nag nga àgg sa ba di ko jëfe, mais ab dof nga tànk. Non, yow Barth doo nit. Réew mi nag moomu leen ko, te yii nii dafa war a jeex ci. Gis naa ay nit yu bari nag di attaquer président Diomaye Faye. Bu leen dugg ci loolu, bu leen dugg ci loolu. Président Diomaye jàmbaar tëgg la, barke Alxuraanul Karim. Fii ñëppay gis lu leen naqari ci réew mi, muy man, muy yéen, muy Diomaye, muy Sonko, ñëppay gis lu leen naqari ci réew mi.
Naby Vision.
Président Diomaye fi mu fekk réew mi la. Sénégal dafa débordé, parce que débordé tax tey jii Barthélémy Dias am xalaatu di jënd ay grenade lacrymogène, di jënd ay pompe à gaz, di jënd ay matraque électrique, di jël ay liif ak ay jaasi di ko jox ay nitam. Réew mu débordé la. Réew mu débordé moomu ñii dañ fee mën a ñëw pendant 7 mois man fee jëlee loolu. Depuis 1960 Sénégal dafa débordé. Lii moo am Malika. Élection législative kii locale yi daaw jéeg, Malika sax am na fa. Malika ka fa nekk nii maire attaqué na fa nit. Loolu moo war a jeex Sénégal. Saa bu ay élection ñëwee nga war a yor sa programme, convaincre askan wi, yor say nervi, jox leen ay paaka ki jaasi ñuy agressé askan wi. Mais loolu dafa war a jeex ci réew mi. Loolu dafa war a jeex ci réew mi, parce que loolu bu jeexul ci réew mi mën naa dem ba indi guerre civile ci biir réew. Billaahi wal kitaab yii ngeen di xeeb mën naa dem ba indi guerre civile ci biirum réew. Parce que Sénégal affaire waaso mënu koo taal, affaire tarixa mënu koo taal, mais affaire politique yi billaahi buñ si jugul jël ci mesures yi ñu ci war a jël, voté ay loi yoo xam ni ku jàdgal ci réew mi, ku fi def loo fi war a def, yoon tegu ci seen ginnaaw ba mu saf sàpp, mu bañ a am ku ba am ndey ku ba amul ndey, lii di am ci réew mi du fi jug.
Naby Vision.
Waaw, dan ne nag lu feeñ cib sëy nëbbu woon na ci ngoro, te lii dafa yàgg ci réew mi, ñu koy nëpp nëppal, ñun ñoo koy nëpp nëppal nag. Mais yéen bu dee détermination, goney Pastef yee leen ëpp fit, gën leen a déterminé. Bu fekkoon violent nan capacité yi nga am yow Barthélémy Dias, ñoo la ëpp ay moyens fop. Barke Alxuraanul Karim, billahi ñoo la ëpp ay moyens fop. Waaw, ñun liveurs yi rek li ñu def ci xeex bi ci sunu salaire yi, barke Rasulullah, Sénégal jaral loolu mu def ko, barke Alxuraanul Karim. Ta Te tey jii am na foo xam ne bugguñu, mais yéen capacité yi ngeen am, am na ci yoo xam ne ñun dañ ko doon wax ay nit sax, mais sénégalais yi, barke Rasulaay, ñi ànd ak Ousmane Sonko duñ ay nitu violence. Ñun xam nañ ci dara, ñun xam nañ ci dara. Te nii nga bëgg a taxawee di ko opposé, barke Rasulullahi, buñ ko opposé woon Macky Sall, yaa Rasulullahi, ci kattanu Yàlla, barke Rasulullahi, Macky Sall du fi jóge ci ay élection. Ci palais bi lañ koy fekk toj cottu ndeyam. Mais lu ñu mer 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 mer, parfois dañuy xam ni réew mi, parce que gis ngeen bi ñu jotee réew mi, ñoom liñ wax ni tey moo yàqu ci réew mi lu bari, loolu lañ doon xalaat après, parce que xam nañ ne yàgg-yàgg buñ demee ci ay élection, Yàlla teg réew mi ci seen loxo.
Naby Vision.
Kon am na yenn yoo xam ne wuruñu faa àgg ak yéen ngir ngeen jóge fi ba tax tey jii ëllëg di ngeen fi jóge, ñun ñu nekkaat fi di si biir yenn jafe-jafe yi. Mais du ngeen ay nitu dara te bëggu leen réew mi, du ngeen ay patriote. Bu ngeen bëggoon réew mi, di ngeen am taxawaay boo xam ne ñii di ngeen leen jàppale ba réew mi dara du fi yàqu. Mais bëggu leen réew mi, bëggu leen réew mi. Anta Babacar Ngom, foo taxaw ab discours nga waroon a convaincre Sénégalais yi. Thierno Bocoum, foo taxaw ab discours nga waroon a convaincre Sénégalais yi. Bougane, foo taxaw ab discours nga waroon a convaincre gars yi. Mais Ousmane Sonko muy wax, mais pourtant discours ba mu wax tey jii ba ni Passy Walda, ab séquence bu ndaw la, mais lam wax ci pétrole bi, wax ko ci gaz bi, wax ko ci napp gi, amul kenn ci yéen ku ci yëy yàbbi débat ci amul. La Ndar di rëy, lam fa wax lépp, amul lenn lu ngeen ci yëy yàbbi lu dul gàtt Passy Walda, Passy Walda, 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 data bu gumba seen lëfal ndey, du ngeen cottu ndeyam. Amu leen xam-xam, amu leen patriotisme. Dañ koo yàgg a wax te loolu ngeen di fësal ba tey, ba suba, ba ginnaaw suba. Loolu nag justice bu équitable moo ci man dara. Taxaw ànd ak détermination, réew mi gënal la, waaye réew mi gënal la lépp.
Naby Vision.
Fan ngeen teg yi ngeen di def? Lan moo tax Barthélémy Dias osé di yor ay nitam, di yor ay grenade lacrymogène? Koo xam ni doo police, doo gendarmerie, liggéeye woo ministre de l'intérieur, yow Barthélémy Dias, lu la booleeg ay grenade lacrymogène? Mais sénégalais yi, loolu da ngeen cee war a posé wu question. Barthélémy Dias, lan moo ko war a booleeg ay grenade lacrymogène yoo xam ni police moom moo ko war a yor pour maintien de l'ordre? Lan moo tax? Ah, matériel boo xam ni police ak gendarmerie ñoom ñoo ko war a yor. Yow Barthélémy Dias, benn simple maire de Dakar, nga mën a yor ay grenade lacrymogène di ko sànni ay nit. Mais sénégalais yi, mais réew mi buñ ci taxawul, buñ yokkul suñ détermination, suñu engagement, buñ ko barke rasulaay, réew mi ci lu garaaw la jëm, ci lu garaaw la réew mi jëm buñ ci jugulaa. Te il est temps nag problème yi am, ñun citoyens yi ñu koy dund, ñun militants yi ñu koy dund, ñun sympathisants yi ñu koy dund, mu jeex ci politique.
Naby Vision.
Képp kuy politique yi nga indil ñu campagne. Te nag am na foo xam ne nag ñun askan wi ñoo war a am suñu fulla, am suñu fayda. Képp kuy ñëw di campagne te deful nii, indil ñu ab livre am wala yorul aw këyitam def ci programme am, di ñu wax lu mën a dugg ci sunu nopp yi, bu ko waxul ñu jug toj cottu ndeyam. Tant que ñun sénégalais yi, ñun citoyens yi àgguñu foofu, jafe-jafe yi duñ jug ci di ko dund. Ah, dafa am loo xam ne nag ñun ñii la, dafa am loo xam ne ñun ñii la, ñun ñoo ñàkk fulla, ñun ñoo ñàkk fayda. Nan bàyyi tàccu beeg yuuxu bi te toog di déglu, parce que tàccu yeeg yuuxu yi li ko waral wax ju am solo fa amul. Nan bàyyi tàccu yi, ku romb ñu ne ko tàccu, nan ko baax. Ku romb nan nañu déglu programme, ban programme la yor? Ku taxaw naan ma Samba ak ma Demba, bu doon ñun ñoo am fulla, politicien bu ñëw ci sunu gox war ñoo indil programme naan ñu Sonko juguñu toj cottu ndeyam. Lii du Dakar. Muy yow mi ànd ak Barthélémy Dias ak yow mi ànd ak sëñ Moustapha bu Pire ak yow mi ànd ak Pastef ak yow mi ànd ak APR ak yow mi ànd ak parti social, yéen ñëpp ci bokk yam. Ku ngeen ci mënta àndal te indilu leen discours comme nii Sonko di, askan wi ñoo war a am fulla.
Politicien programme la am, politicien ab vision la am.
Naby Vision.
Politicien bu ñëw te waxu leen ci vision bi mu am ci réew mi fii ak 50 ans, ban xalaat la am ci réew mi, fan la Sénégal di toll fii ak 100 ans, Sénégal fan la jëm, sunu géej gi xalaat jaww jéeg lépp, nga indil ñu ci ay programme, indil ñu ci tey jii ay technique yoo xam ne tey falan mën a jaar tey ba saafara sunu jafe-jafe yi. Defoo ko, ñu teg sa cottu ndey.